Gisante wala benn yoon ngeen gisante?
Benn yoon lañ gisante. Billahi wa Rabbul kaaba mooy
Benn yoon sa biir kër la woon.
Fu ma luye woon. Jour bi ma fa 3 jours laa fa fay, benn fan laa fa def. Ñoom bi ñu demee, ki ma àndal maa ngi yuuxu ne leen suur naa fii, bëggatuma ne fii parce que fii centre ma fi sama bopp. Si laa dem ci àll bi, 3 heures du matin laa ñëw, utal nañ ma feneen muy xaw ma dibiteeri kara moo ko fay. Foofu laa nekk.
Te man affaire bi li ma ci gën a yéem mooy ndaw si li tax mu bàyyi maanaam ba coupe bi jàll, affaire rumeur jaay muy doog a génn, te yow xamoon na la bien avant.
Te et puis match Mali ak Sénégal bu mu desee 2 jours ci lañ fa ñëwoon, moom ak Serigne Mohamed Ndoye.
Waaw, dégg ngeen loolu. Kon Kya li mu doon wax ci téléphone bi yëpp du dëgg, ay fen la.
Beneen bu si des, xam nga lu tax ñu noppi pour ma leeral la. Dañu dégg nga taxaw devant tout le monde, Bamba duuli di ma saaga, di wax lu la neex. Ñu ne nañ ko bàyyi ak Adamo tey ji nii dina ko dulloo ci final bi. Ñoom ñëpp loolu lañ inspiré woon. Allah njuuñ leen ñu toog benn fan, ñu gis Jomaay yëkkati ay millions di jox joueurs yi, dégguñu Bamba ji gi fu mu génnee di savourer benn victoire. Ñu ne kon Bamba mi ngi lekk ay millions, ñu taxaw ne xaaral ñu yàqal ko.
Dëgg la moom.
Te na benn état génn mu ne jox na ma dërëm man. Dërëm joxuñu ma ko lu dul andil may fitna ba pare bëgguma gàcceel, du ma ko nangu. Boo leen mënee rey leen ma ko. Billahi wa Rabbul kaaba, Allah dinañu àtte.
Waaw. Bamba bu Bamba bu weesoo Kya, am na ñeneen jigéen ñu dugg avant Kya, ñooñu ñooy ñan?
Na leer. Wallahi su ma la nee xàmme naa si nit, wax ma dëgg, parce que tamit bugguma tuumaal nit, te damay lu may wax damay bëgg lu leer. Ku musa ne carrément Bamba mus na ko wax, lu tax tey jii nii benn boobu ba léegi tey jii nii génnuma, frère.
Waaw.
Ndigal moo ma tënk. Wax nañ ma lu leen ne. Bu doon tey li ñuy wax tey jii nii dëgg la, du ñu changé loo seen voix.
Déedéet.
Te man su may dem ci yoon damay andi preuve yi leer nañ.
Waaw.
Depuis boobu ba léegi tey jii na nit génne ne carrément Bamba mii moom wax ci affaire liggéey waxu ñàkk fayda. Allah dinaa tee dëgg de, billahi wa Rabbul kaaba. Tooñ nañ ma nag, lu si waay mën nag bee boo nga def ko, parce que dinaa jeexal seen famille, parce que man dañu jël sama honneur, sama dignité.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Te avant match yi laa taxaw wax leen ko, teg naa suma bakkan, teg naa suma honneur, teg naa suma lépp. Kon man sóoraale na ni mystiquement lañ ma mën a jàpp, mais ay pexe.
Papa naa 44 mi waral coow li chaque jour muy acharné wu ci yow, moom la yan conséquence moo ko war a xaar te mu nekk Paris?
Kuy kooku?
Mooy Kaliphone Sall.
Wallahi maa ngi leen koy wax ngeen di déglu. Allah dina ma atteeg yéen, di ma atteeg moom, dina ma atteeg tey jii nii képp koo xam ne dugaloon na ci làmmiñam. Maa ngi ñaan ci kattanu Allah, bu dee moom ma bind te bépp doomi aadama buy dox, Allah moo ko bind. Kulluhum koo xam ne waxaloon nga ma lu ñaaw, na la Allah détruire ci màggaayu yonent bi, ci màggaayu Alxuraan. Bu fekkee allahira dëgg la, Allah moom dëgg la, moo bind doomi aadama yépp te moo leen moom. Maa ngi ñaan na détruire képp koo xam ni fenaloon na ma, joxuma turu kenn nag.
Ba coow li amee, liggéey bi dafa arrêté, dafa wàññeeku wala mi ngi gën a continuer?
Ni ma daan liggéeyee, képp ku ma doon woo nañ mën a seede carrément, ku ma woo mën a la taluma ko fu mu toll nii, parce que aw ma sax concentration wu liggéey, man gor laa.
Waaw, kon loolu rafetul. Gis ngeen, dégg ngeen loolu, dégg ngeen loolu, loolu dafa ñaaw quoi. Dégg ngeen li muy wax yéen ñëpp.
Te loolu lay dund, ñi may woo yëpp maa ngi toog di muñ nag, doyloo Allah, parce que xam nga, xam naa ni tôt ou tard fen mënul doon dëgg.
Bamba, nga am soxna, te soxna dégg ñu wax la wax ju ñaaw ji, tudd ay awra, tudd lu nekk, nan la koy jàngate ak nu mu koy dunde moom soxna si?
Benn du benn, ñaar laa am pour muy leer.
Ñaar. Ñaar. Dégg ngeen.
Kenn ki mi ngi nekk ci 8 mois, suba suba mun nañ ne carrément mun na wasin.
Dégg ngeen.
Amatul benn honneur, ku nekk tey ji dañ koy xoolee benn bët bi, keneen ki mënatul si gis.
Dégg ngeen, xam ngeen ne kon lii ñaaw na, tuumaar gor.
Parce que weesuwul tey jii ni amatoo preuve ngay toog di woote ne ci ñëppay am ennemi si àdduna. Nga taxaw ne ku mënti doon, am na ci ñoo xam sax dama déggul seen vidéo, dañ ne boo leen amee preuve ñëw leen, maa leen di fayal avocat. Xam nga ni caaxaan mi ngi am.
Jaaxaan mi ngi am moom, waaw.
Te ba tey tey ji ne amul kuy taxaw ne la, c'est-à-dire rek nii nga def ko noonu, état bëgg a bàyyi noonu gratuitement. Xanaa dëgg newul Sénégal? Xanaa Allah new fi? Allah mooy dëgg de. Bu fi nekkul nañ ma wax. Wallahi maa ngi leen koy wax ngeen di déglu. Allah dina ma atteeg yéen, di ma atteeg moom, dina ma atteeg tey jii nii képp koo xam ne dugaloon na ci lamiñam. Maa ngi ñaan ci kattanu Allah, bu dee moom ma bind te bépp doomi aadama buy dox, Allah moo ko bind. Kulluhum koo xam ne waxaloon nga ma lu ñaaw, na la Allah détruire ci màggaayu yonent bi, ci màggaayu alxuraan. Bu fekkee allahira dëgg la, Allah moom dëgg la, moo bind doomi aadama yépp te moo leen moom. Maa ngi ñaan na détruire képp koo xam ni fenaloon na ma. Joxuma turu kenn nag.
Ba coow li amee, liggéey bi dafa arrêté, dafa wàññeeku wala mi ngi gën a continuer?
Ni ma daan liggéeyee, képp ku ma doon woo nañ mën a seede carrément, ku ma woo mën a la taluma ko fu mu toll nii, parce que aw ma sax concentration wu liggéey, man gor laa.
Waaw, kon loolu rafetul. Gis ngeen, dégg ngeen loolu, dégg ngeen loolu, loolu dafa ñaaw quoi. Dégg ngeen li muy wax yéen ñëpp.
Te loolu lay dund. Ñi may woo yëpp maa ngi toog di muñ nag, doyloo Allah, parce que xam nga, xam naa ni tôt ou tard fen mënul doon dëgg.
Bamba, nga am soxna, sa soxna dégg ñu wax la wax ju ñaaw ji, tudd ay awra, tudd lu nekk, nan la koy jàngate ak nu mu koy dunde moom soxna si?
Benn du benn, ñaar laa am pour muy leer.
Ñaar. Dégg ngeen.
Kenn ki mi ngi nekk ci 8 mois, suba suba mun nañ ne carrément mun na wasin.
Dégg ngeen.
Amatul benn honneur, ku nekk tey ji dañ koy xoolee benn bët bi, keneen ki mënatul si gis.
Dégg ngeen, xam ngeen ne kon lii ñaaw na, tuumaar gor.
Parce que weesuwul tey jii ni amatoo preuve ngay toog di woote ne ci ñëppay am ennemi si àdduna. Nga taxaw ne ku mënti doon, am na ci ñoo xam sax dama déggul seen vidéo, dañ ne boo leen amee preuve ñëw leen, maa leen di fayal avocat. Xam nga ni caaxaan mi ngi am.
Jaaxaan mi ngi am moom, waaw.
Te ba tey tey ji ne amul kuy taxaw ne la, c'est-à-dire rek nii nga def ko noonu, état bëgg a bàyyi noonu gratuitement. Xanaa dëgg newul Sénégal? Xanaa Allah new fi? Allah mooy dëgg de. Bu fi nekkul nañ ma wax.
Ñu gis ne Kounkandé génn na profito ndax dafa fayoon, kenn déggatu ko, dem ci laayi fu kooku noonu yéeg fa di am ay kàddu yu mu lay sànneeg lu muy wax. Looy wax ci loolu?
Ñooñu ñëpp bàyyi naa leen ak yoon, parce que tey bugguma sax di leen tudd. Ndax dëggantaan bu leen di tudd tey de day tax nit ñi di leen bàyyi.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Man nekkuma fi tey jii nii di waxantu. Man damaa ñëw prouver. Nañu xool sama parcours fu ma jaar, dafa metti, frère.
Waaw.
Ma ñafe ko ba agsi tey jii nii, jëlee leen cour bi, amoon lu ñu wax tey jii nii lu dul taxaw di yàq sama der. Bàyyi naa leen nag.
Man moom ñaawlu naa ko lool torop sax, ñaawlu.
Bu ñu nee suba la appel, nga ñëw sama biir kër, ñëwoo danga maa woo téléphone. Bamba, mënumaa ñëw tey ji ndax dafa sama nijaay moo ma jëndal sa xar. Yoruma lu ma jëndee xar, du ma xonal kenn. Lii la ma wax téléphone. Ñu xëy di am victoire papa ji. Ñëpp gis nañ loolu noonu, waxuma ba tey. Ñu baal ma tuuti rek, waxuma ba tey. Mu def vidéo tey ji nii man maa toog, santuma ko mu def vidéo, moom moo jël téléphone am di vidéo. Kii mooy suñu papa ji Bamba Jigi, yow rek la ñuy topp. Yaakaar naa nit ñi gis nañ ko.
Waaw, nee na def na vidéo bu mel noonu de.
Yaa ngi dégg? Problème bi am, ñaari vidéo la def, ñaar yëpp maa ngi ko yor, du benn de.
Ah, ñaar la.
Pour mu leer, ñaar la. Man xanaa tey nit ñàkkeewul fayda ak moom, dégg naa ko mu expliquer ci internet tey, nit du la def yenn yi carrément nga continuer waat di ko defal vidéo, di def promotion.
Muy benn. Ñaareel bi, tey jii nii mu def loolu ba pare, problème bi am si guddi gi, amul lu muy def tey jii nii mu supprimer vidéo yëpp ci biir kontam. Moom kenn jaral mu fen lu la def. Dem taxaw di wax lu ko neex. Bamba lii, Bamba lii, Bamba lii, Bamba lii. Te wallahi waxoon naa ko, ndax bi ma koy liggéeyal am na booy bi mu àndaloon, am na ñu mu fa àndaloon. Devant tout le monde, su may toog sax ci biir jalan yi ñëppay toog. Li may njëkk a wax mooy bu ma kenn war, ndax du ma war kenn. Li nga may yéene mooy këpp sa kaw. Te lii may wax ñëpp ñi fa nekkoon mun nañ témoin. Beneen bu si des nag, liñ si jublu woon tey jii nii mooy jaxase maag sénégalais yi. Ndax da ngay liggéeyal nit sax, problème bi am, mu woo la téléphone: "Bamba, delloo ma sama xaalis, dem plainte la Bamba nii ak nii ak nii." Bamba tey jii nii dafa teg live am. Man pour mu leer, ma leeral leen yéen ñi bëgg a dégg. Toog naa Sénégal, ma ne leen ku bi gis naa tey jii nii lu mu ma jaral. Yéen ñëpp di seetaan, ma ne leen nag client sax daf may envoyé xaalisam ak sama bénéfice yëpp, ma jël ko def ko ci équipe bi. Vrai ou faux?
Vrai, loolu kay wax nga ko.
Ñëpp di dégg, ku nekk di ma woo, ñi ma woo ñëpp seen dërëm ak lu mu mënti doon def naa ko ci équipe bi. Boo leen mënee rey leen ma foy taala. Mais affaire viol, ku ko wax tey jii nii di nga da nga may rey ba pare wala nga woon ma preuve.
Waaw, amuñu benn preuve.
Maa ko te Allah dina ma teg ñoom ci zaahir ci baatin, parce que lu ma mën dinaa ko def.
Waaw, loo mën defal de.
Parce que dañ def lu ñu da leen dañ def lu leen neex te di kenn dégguma ma ŋàng, dama noppi di muñ.
Dafa ñaaw moom.
Sëriñ bu si nekk nag di jóg di am du lay expliquer. Ñenn ñi nag gis naa leen ñi si taxaw yëpp nag, ñooñu ñooy boo leen yéen boo leen bëggee dégg sëriñ yi xam dara. Mooy ñi taxawoon di def Ñooñu ñoo xam dara Sénégal fii, man maa la ko wax.
Dinaa ñëw côté boobu.
Heureux tout à l'heure dans l'exercice.
Allez,
Sadio Mané, la course d'élan de Sadio Mané.
Toute la soirée. C'est Vinicius Senior. C'est Vinicius.
Et Lamine Yamal pour marquer le troisième but qui était contré avec le bras de